Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 janvier 2024 ci Arène nationale, ndaanaan bu mag moo organisé journée des espoirs la ko tuddee, Momo Production, Modou Baye Fall, du xam ngeen ko. Mbokk yi, déglul grand combat bi, Anaconda moo fa war a jàkkaarloo nag ak Boy Sey numéro 2, lamb jàmbaar, lambi ndaanaan. Combat boobu la jël daal di koy tuddee Go Fay mi ndaw ñi bëgg, mi ndaw ñi yaakaar, di jàmbaar bu mag. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante Ngel Jonn menn mi ak Kaani Sadam mi saf sap. Lamb jooju la jël daal di koy tuddee Balla Mbaye, opérateur économique, war a ànd ak waa Allemagne yépp ñëw. Mbokk yi, Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Yankaaw numéro 2. Combat boobu la ñu jël daal di koy sargalee le roi des arènes, l'incontournable Modou Xarañ Lo, ndax njàmbaarte. Mbokk yi, Mbay Kadam dina fa jàkkaarloo ak Bébé Ama. Lamb jooju nag lañu jël daal di koy tuddee Papa Ndiaye, borom Touba Belel, Papa Ndiaye bu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, invité d'honneur yi, Momo Production ne Alioune Fall bu Thiès, ambassadeur waaye taalibe Serigne Saliou, Mor Ngom, directeur général Xelcom Bache, Sa Touba, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, Masila Diop, Abdou Ndiaye di rakk ci Goro Sock, Ablaye Saré borom di foncé, Chéri Mame Diarra, waa Xelcom automobile, waa Njengom, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, Momo Production ne bésu le 28 janvier fête la war a doon pour lamb, moo tax mu ne entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Ci Momo Production dafa bëgg bégalante ak amateur.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Comme à l'occasion de chaque fête de Noël et de fin d'année, Welma Boutique qui fait toujours plaisir à ses fidèles clients. Du miin ngeen Welma ak décembre. À partir du 17 décembre jàpp le 17 janvier, Welma Boutique mi ngi en promo, moins de 30 ba 70% ci ay njëgam. Costume de classe yi ngeen doon wër fu ne am na ci Welma Boutique. Sañse yu am maana, am nañu ay chaussures basket ak ay chaussures classiques. Matériel sportif am nañu ci ba mu doy sëkk. Maillot, blouson, accessoire u sañse yi nag loo ci bëgg am na ci Welma Boutique. Parfum de classe yépp nga ci Welma Boutique. Welma Boutique, Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbéjee Fay. Wala ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste.
Le B52 de Mbour. Dam day le B52.
Tey njaago la, njaago.
Ndiago, waaw. Tey da ngay rendre hommage ñoom Franc.
Ñoom Franc la.
Oui. Ana waa Mbour?
Ñu nga fa.
Waa, ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi ziar bu wér. Balib jàmm.
Wa heure ku dem Mbour rek di nga noos.
Yow, maa ngi am benn.
Ah.
Maa ngi am benn affaire bëgg ñu waxtaan ak après.
Xëcc de.
Waxal ak Jamaïque.
Sa grand mu ngi lay xëcc de. Sa grand mu ngi lay xëcc de. Sa grand.
Yow de sama nijaay nga.
Non.
Moom ngay jot. Sama rakku yaay la.
Waaw.
Mais ma saa rek ma pekete la daw teg la fële.
Sa rakku yaay yore yore.
Non, loolu moom maa ko signé woon.
Ah.
Moom luy am la moom.
Léegi ci promoteur.
Ah.
Na may saa ma pekete ko.
Yomb ta paqueté nag, diis naa diis diis diis.
Mooy ñëw du ma yëg.
Ci promoteur bi la des.
Yàlla xam na ne mooy ñëw du ma yëg.
Moom ay songam moom ay songam moom kenn du ko yëg.
Xaaral ma wan leen kii mooy 10 000 problème, kii kese moo daan Coens ci làmb.
Mooy combat bi ko waroon ndomb.
Premier combat Coens.
Non.
Premier combat Coens. Kii la bëri, kii kese moo ko daan.
Njëkk a bëri te mu waroon ko ndomb. Combat bu metti bi.
Est-ce que waxu Alpha Alpha?
Deuxième combat Coens.
10 000 sa combat fan laa ko tëgg woon.
Deuxième combat Coens la.
Yow bari naa sa combat bari lool.
Kii kese moo daan Coens nag pour ñu ko xamul.
Kii Lamine.
Waaw.
Waxal sa waay même sens.
Waaw, ñaan ko chance mu ngi nii.
Mais loolu force la.
Du promoteur baa ngi dégg.
Loolu force la lu ñu waxoon la.
Ah.
Loolu kay moom loolu kay si jam la des. Ana Jamaïcain.
Nga ne bu la mayee
Ñëwal ñëwal signé ko.
Nga ne bu la mayee chance doo gëm.
Non, moom mooy sens du ma gëmee Alaaji Paalaango.
Alaaji Pala goog. Président Ali na ngi noonu. Fi génn baax na.
Père Bala ma jama.
Waa ñi kana Lamine.
Nam naa la.
Alaaji Paala.
Waay kan dama waay.
Ndeysaan.
Kamak maa ngi lay ziar. Maa ngi lay ziar
Maa ngi nii, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Naka waa Mbour?
Sant Yàlla baax, naka coono yi?
Alhamdulilah.
Bëgg ñebe.
Jaajëf.
Ñu lay ziar, ñu lay ziar. Ñu lay ziar ko wér a wér. Mbaa lépp jàmm.
Lépp jàmm. Kan dama nam maa ngi ziar.
Waaye kër bi joxe woo ko nag ko sàcc. Champion.
Naka mu maa ngi ziar. Yaa ngi jàmm.
Jaajëf.
Dëgg na la leen. Naka mu.
Numéro bi.
Yàgg na.
Donc kele bi da ngaa demee boor garaaw la.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na.
Garaaw garaaw.
Acca moo nami.
Xanaa bitel bi kii yow.
Sa waay kay gaañ man moomu jaaxal, dama kaa sotti ba sonn. Yow vidéo yi ma andi, est-ce que baax na sax?
Yow boo demee sax da nga ko jaawale. Mais lépp jàmm.
Sant.
Jaajëf, félicitation nag. Mais ñu nga fa.
Alhamdulilah.
Mbaa lépp jàmm.
Waaw mais
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Père, sa njaboot a ngi nii.
Man xaw ma lu tax nga jëlee avance.
Sa njaboot gaa ngi nii.
Waaw, ñëpp sama njaboot.
Waaw.
Ndax làmb day boole waaye du tàqale.
Waaw.
Làmb famille la.
Maa ngi téléphone, maa lay woo.
Bëre bu jeexee jeex na, waaye relation yi dafay des ak ànd bi.
Allo.
Nga Cheikh ak Bombardier, yooyu yëpp day wane rek ni sport jàmm rek moo ci xaj.
Waaw.
Jàmm rek moo ci xaj.
Dañu ni fair play. Su ko ñëpp dundee noonu rek, war nañu mën a jàpp ni loolu mooy li war a am, ñëpp loolu la ñu war a dund. Kon nag daje bii tey am na solo trop.
Père.
Waaw.
Reug Reug mi lan la war a roy ci Bombardier?
Li mu war a gën a roy ci Bombardier mooy Bombardier dafa nekk mbër moo xamante ni dafa fair play ba pare ànd ak yar. Ndax man ki ko yoroon di bàyyi Yéri Jaxate moo ma formé ba jox ma licence, ba ma am licence su manager, moom laa daan topp. Waaye bu ma ko waxaan danaan ma li ma gën a marqué ci Bombardier, munu ma moo gën a fair play ci xale yi xew. Bi muy doon roi des arènes ak bi mu ko nekkatul, munoo ko xàmmee.
Ndeysaan.
Bàyyi Yéri Jaxate suñu mësaan a ànd, su ko joxee pourcentage bi, Ndakaaru gépp dinañ ci lekk, ndax 10% musula tardé. Yooyu nag ay fak ay acte la yoo xam ni xale yi war nañ ko mën a roy ci moom. Loolu nag dafa am solo trop. Mbër day am jàmm, mbër day am yar, mbër day bëgg boppam, waaye mbër aussi dafay am comportement boo xamante ni ñëpp dañ koy respecté.
Te gis nga ko ci moom.
Gis naa ko ci moom. Kan moom mës a dem signature contrat ñu ni ci moom la yàqoo? Mës keroog bi bàyyi yéeri di wax nag wu mag ci bis bu rëy lay daanoo. Mu naan nag wu mag ci bis bu rëy lay tëdd. Yaakaar naa ni combat boobu bis dootu ko gën a rëyati bu dox ci digganteem ak Mohamed Ndao Tyson.
Waaw, maa ngi ci biir.
Te booba Mohamed Ndao Pikine sax jàppoon nañ ni kii du daanu ci làmb, ndax coow la ak bruit bu bari ba ak moom i tamit toll ci guddi yoo xamante ni mi ngi def ay jaloore, réew mi ànd ak moom. Waaye keroog ku fekke signature contrat boobu di nga xam ni mbër noble la, waaye mbër aussi royuwaay la war a doon. Kon xale yi war nañ mën a jànge lu bari Ci Bombardier.
ci Bombardier. Macha Allah.
Su musaane jël combat bàyyi yéeri jaxate boobu ñun yoruñu mbëru boobu, ñun duñu sax signé 1 million, ay mbër yu ndaw rek lañ yor di ko topp. Waaye avance su Bombardier daanaka Ndakaaru gépp dinañ ci lekk, ndax góor googu dafa am man ci moom laa royee loolu. Day jël enveloppe def ci ay 10 000, 15 000, 20 000.
Di leen ko jox.
Fu mu romb ni la sa waaye bëre de nag ma ñaanal. Man daana ànd ak man ba grand place buntu Pikine, yëkkati lu am solo jox ko waa grand place bi, neen Bombardier day bëre ñaanal leen. Te booba tey seen Pikine la dëkk. Ñooñu di ñaanal Bombardier.
Mbër dafa war a tabe.
Mbër dafa war a tabe.
Mbër dafa war a gore, mbër dafa war a honnête. Su làmb ji jeexee nga des fi di royuwaay. Man daal jàpp naa ne mbër la moo xamante ni kenn du ànd ak moom ñu naan ko accam. Kon nag li ci des mooy na xale yi jàng communication, na xale yi jàng aussi bëre.
Waaw, am na ci solo.
Parce que ñu ci bari boo leen gisee dañ naan dama ko dëbb naax. Te mbër loo tële tële war ngaa mën a jàng noo jóg taxabal ak kott akum song.
Cëm.
Buñ ca yeggee nga di ko appliquer. Kii daane na mbër nu nekk. Fekk naa mbër moo xamante ni sax ca ay jamonoom dañoo bëre ba muy yegg ca saako ya di bëgg a jéggi saako, mu ne nacc loxo bi téye ko mu dëgër, xëcc ko ba ci biir géew bi, seen tiire ko woñ ko mu jaaxal. Loolu làmb la de.
Loolu moo kan la woon? Mook Zallo la wala mook Tafa Gueye?
Ah non, bu jeexee jeex na.
Mook Tafa Gueye bu jeexee Macha Allah, bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na. Ah non, bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na moo waral lii.
Parce que ni Pala song rek la mënoon.
Ah.
Laa ilaaha illallah.
Moo tax kay père lu ci bari mu naan làmb song nga koy jeexal.
Yee, dëgg la, da ko mënoon nag.
Ah oui, bëre song koy jeexal.
Xam nga moom Max Mbargane dañoo daanaka ñoo xaw bokk génération.
Waaw. Waaw, ñu daan def.
Waaw. C'est dommage nag ba booy yi léegi des nañoo xam carrière u ñii dëggantaan. Mais man Max fekk naa carrière am tuuti Mbuur, mais Paala bërikat la woon de.
Liggéey. Wallaay.
Moo tax ñaari bu gisee ñaari booy jàppante di buus sax mu ne bëri soo ko koy jeexal.
Wallaay.
Da ko mënoon, macha allah.
Dëgg la waay.
Dafa am bomb, dafa am wax boo wax ci signature bi TFM, nga ne mënumaa fexe ñëpp bëgg ma, mais mën naa fexe ba ñëpp respecté ma.
Mais yàlla na jàmm yàgg. Dëgg la.
Loolu lan moo koy maye?
Waaw, loolu mooy il faut nga joxe respect. Respect boobu ngay joxe moom lañ lay delloo. Parce que làmb ñett yooyu rek moo fi nekk. Kuy ragal daanu, kuy ragal match nul, bul ci dugg. Parce que dimanche bu nekk bu dee cinq combats la, cinq mbër dinañ daanu. Bu dee 10 combats la, 10 mbër dinañ daanu.
Waaw.
Te ku si nekk ci famille nga jógee préparé ñu ëmb la nga ñëw.
Dëgg la waay.
Mais respect nag dafa baax si lépp.
Waaw, ñooñu sama waa kër lañu.
Waa nit nag mën nañ ko booleeg alalam toroxal ko. Nit mën nañ ko boolee ak juddoom toroxal ko. Mais nit kenn du ko booleeg yaram toroxal ko.
Dëgg la.
Moo tax yar c'est très important. Waaw, cër bi ngay joxe rek si doomu aadama moom lañ lay delloo. Waaw, loolu moo tax ma wax loolu.
Sarak ngi nii tey loo koy wax?
Ci sama rakk la, sama jarbaat la. Si entourage am daf si bari ñoo am dañoo am seex ay relation yu bien, te loolu làmb du ko yàq.
Ci lu wér.
Seex mi dañuy tooñante ba ma ko newoon ba may bis may bëreeg rek di nga am problème. Te làmb du ko yàq. Ndax làmb dafay jeex, dund bi continuer. Ñii mu nekkal tey papaam yi samay kal lañu. Te kal dafa fort. Te loolu làmb du ko yàq. Reug Reug mi ma doon bëree muy sama jarbaat xam na bu baax fi ma ko teg. Mais làmb ji sax dégg ñu ngi siy dégg wax yu nekk.
Waaw waaw waaw.
Mais loolu amul importance. Xam nga li am importance mooy man xam naa, moom xam na, yàlla xam na.
Vraiment. Vraiment.
Yeneen yi yëpp ay détails la. Man damaa waaj ak samay mbokk bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Moom it mu waaj ak ay mbokkam. Mais ndam moom benn la te yàlla moo ko jox ko neex. Mu jox ko ko. Ñu laaj ma réaction à chaud. Foofu bëri na ñoo xamante ni ñu ba dañuy saalit wax lu nekk. Mais dama ni leen làmb mënatumaa def lu mën a xari. Parce que mbégte bu nekk am naa ko si.
Wallaay.
Te su ma toogee ba léegi nii ñàkk ci làmb di saalit wala may yuuxu wala may def lu kenn xamul, su boobaa damay ñàkk fayda, damay waye di.
Di xataraay. Waaw.
Ndax dama say bégg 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 ba mënatuma si am lu ma naqari.
Waaw waaw.
Kon fi ma toll ci làmb mooy lu ma yàlla sédd rek dama koy sant. Su ma amee ndam sant la, su ma match niilee sant la, su ma ñàkkee sant la. Kon nag sant rek moom moo war, parce que tey dem naa ba li ma la wax rek mooy tey man sama kii yu bëri, sama xarit yu bëri sax nekkuñu écurie Mbour lañ nekk, si yeneen écurie lañ nekk, te dañuy am cofeel si yow, di la woo di waxtaan ak yow. Man maa nekk nit boo xamante ni lu ma seq ak nit si privé, loolu maag yow la yem. Man d'accord ma si tey nga ànd ak nit 20 ans, benn bis rek ñëw nga toog si média bi wax nit lu la neex. Loolu tey koo ëlbatiku daw jëm si moom, bu dee nit la war na la xoolal bu baax. Parce que tey ku xam seex mi ak Reug Reug ñuy ànd seex lu ne, Bés Cheikh toog wala Reug Reug toog ne Cheikh li ma def, li ma ko defal, fi ñu jaar ma ak moom. Ah, Cheikh su bàyyee kii ñëw jublu ma, su ma amee xel dinaa ne kii li mu seq kii pendant des années, tey mu toog waxanteeg moom lii, bu ñëwee si man ma àgg yiir ko, xanaa aw ma xel. Kon nee naa la nañu moytu maanaam fóot bi ñu koy weer ci mbedd mi, nañ koy weer ci biir kër gi. Seetlu Yàlla. Ay nit bu ñuy ànd, problème mënul ñàkk si ñëpp, ñëpp lay doon, mais nañ ko fóote si biir kër gi mu yem seen biir, ñu bañ ko yóbbu si mbedd.
Macha Allah.
Waaw.
Kan ak ja kuy buur bi tey?
Ñooñu maay seen buur.
Yaay buur bi, waaw. Nangu nga lool, nangu nga lool yow.
Ñun ñooy buur.
Non, non, non.
Kan kay kan.
Kan?
Kan jàll jéeri borom nag ak meew yi.
Kan jàll jéeri borom Ja jana.
nag ak meew yi. Non, ja, non, ja moom ñoom dañoo bëgg ceeb.
Jana, yow loo bëgg yow?
Ceeb lañ bëgg ñun. Ñun lu baax.
Jàkka ja, dégg nga ko.
Jàkka ja.
Jumaa ja.
Moo jumaa ja.
Ah.
Yooyu yëpp.
Gis nga, ah, bu jëlal ja rek, garaaw, jëlal ja bi. Jëlal ja. Nangu nga, nangu nga.
Kan daal Ma ragal kan daal, kan daal li tax ma ragal ko. Kan ma ñu jëm a tax.
Saay kan ñëpp a ko ragal, kan dalul sant dara.
Dégg nga préparé di la jàppale.
Boo demee ni mag Mame Boubacar Kane imaam la fa de.
Mais kan si wolof lu muy signifié kan?
Pax.
Kan.
Kan.
Foo ko xoolee rek foofu nga koy gisee.
Kan mooy pax?
Foo ko xoolee rek foofu nga koy gisee. Waaw.
Kan.
Waaw, foo ko xoolee rek foofu nga koy gisee.
Dëgg la, mais bu dee kan bi ñëpp di gis nii, loolu day bees waaye du rafet de.
Lu bees rafet ba mu des.
Bàmmeel ba mu des bàmmeel. Waaw.
Yàlla na yéex.
Waaw, lan nga ci yokk ci li Bombardier wax?
Waaw, mais moom suñu doyen la. Ndax tey jii mooy li may wax rek. Polémique bi bëri na torop. Mais comme ni mu la ko expliqué rek, moom xam na, man xam naa, Yàlla suñu borom xam na. Waaw, ndax champion noonu lañ bëreel, xam ne suñu grand frère la, suñu lépp la, moom moo ñu may sens. Yaa may dégg? Kon lu ñaaw war fi am, lu rafet ka war a am. Waaw, ñun amuñu lenn luñ koy wax, di ko sant di ko gërëm si lim ñu may sens. Waaw, polémique bi nag dina bëri. Waaw, ñi naan nangam, ñi naan nangam, ñooñu maanaam Bombardier lu mu fi def kenn defu ko. Kon du ñëw ba si man naan dañuy waxtaan pour combat bi. Non, non.
Loolu dafa mel daf la metti.
Non, dafa metti. Xam nga mu metti ma. Ndax man bañkat laa. Ku ma xam si simple, xam ma ba si bëre dóor simple, musuma may. Léegi da doon dem ba may wax naan ma boo dajeek alias sax di ngeen bëre. Ba si ñoom conteneur doon ñëw simple. Te wallaay laaj ku ma si dajal damay bëre ak moom. Daje naag benn nu mu tudd, Tafa Ndour la tudd. Léegi nijaayam la. Biñ dajee Fatick, dama ko yenu ba si kaw dóor suuf. Kon xam nga ne kooku moo ma gën a sës te dama bëre ak moom. Mais xam nga Sénégal nañ nekk. Waaw.
Waaw.
Voilà, Sénégal nañ ne dañ koy nangu, amul benn problème. Waaw, kenn mënu leen a teree wax.
Kenn
ñun daal ñu ngi suñu yoon. Dinañ xam dinañ amaat combat ak ay mag. Bu boobaa foofu lay neexee, dinaa xamaat est-ce que li bu amaatee nañ jàppaat na lii la rek, garaawul am anyway, amul si problème.
Léegi say adversaire boobu laa koy laaj. Duma kii kan mooy war a nekk adversaire am, potentiel adversaire am kan la?
Non, kii mën naa bëri ñëpp. Kii amatul, non.
Moog Lac de Guiers.
Amatul ku mu mënta bëril si làmb ji. Loolu moom nekk fii di tànn kii la war a bëreel, kee ñëpp la war a mën a bëreel. Amul ku mënta bëreel parce que tey mu ngi cour des grands.
Egsi na.
Non, egsi na. Yàgg naa ko wax man bi may wax ñii boobu du tey. Boo xoolee sama interview si ginnaaw 3 ans, 4 ans si ginnaaw bi may lim, boole naa ko ci. Boole naa si Ama Baldé, boole naa si Boy Niang. Ñoom ñëpp dama leen si boole parce que dama xam ni làmb kenn mënu fi nekk éternellement continuer, mënul nekk. Ñun dañ fiy jógee, ñoom dañuy ñëw taxaw, ñoom it seen rakk dañuy ñëw jële leen fi, ñeneen ñëw taxaw. Loolu mooy làmb.
Te loolu ngeen di ñaan sax.
Mais ah, loolu la ñuy ñaan.
Waaw.
Kii tey mën naa bëreeg Modou Lo, mën naa bëreeg Lac de Guiers, mën naa bëreeg Balla Gaye, mën naa bëreeg Tapha Tine, mën naa bëreeg Boy Niang. Làmbam dafa ubbeeku, amul ko mënta bëreeg si Maanaam ñëpp la mën a bëreel.
Ñooñu ñooy adversaire am.
Su ma la nee ñëpp mooy tey ñun ñi ñuy wax ténor. Ñëpp la mën a bëreel.
Jaajëf. Jama ngi nii moo koy tëgg de.
Alaaji.
Foo mujjee ak Lac?
Waaw, maa ngi lay ziar Lamine, di la nuyu, di nuyu ñu suivre yëpp ci luttetv.com.
Waaye mën a nekk ci àdduna rek, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, wala 1 million.
Sànq yaa ngi jël ñaari mbër yi
Saa yi loolu la ma rey. 1 million. Jël boo am 100 000.
ñuy wax, maanaam làmb nii la, ñoom ñaar ku ci nekk yaay sa trésor morom.
Saa yi. Boobu Yaay fat.
Bëre nañ, Yàlla jox Reug Reug ndam ci kaw Bombardier.
Leen ma naan ma 1 million la lay tegal. Jël boo am 100 000.
Mooy mbapat ma.
Àdduna bi yëpp dañ ko war a féliciter.
Loolu motivation la.
Mbapat ma.
Non, nee na yow bi nga ma tegalee un million.
C'est que dafa am si yenn débat yoo xam ne sax ku ciy wax, man dama jàpp ne da nga soxor.
Tegal ma 1 million ne jël boo am
Vraiment.
Ndax nag ñaari mbër yi ñun yabuñ ñu, ñun ñàkk ñu fayda bay tëgg ay mbër
cent mille francs. Ma ne ko jàppal ne ci jël doo si lekk benn.
Ndeysaan,
ñu naan dañuy combine.
Loolu yàgg na.
sama grand ba jiit maalaw.
Ba pare combine ci ban côté?
Jibi Maalaw.
Wallaay ak
Waaw, ndeysaan, waaw.
Maanaam nit ki booy def benn affaire,
Jibi Maalaw.
Ñaari junni, ñaari junni yi.
lawbe.
kanaa dina am loo ci xaar. Bombardier bu doon may Reug Reug pour Reug
10 000 la.
Waaw.
Reug daan ko, kanaa dina fayeeku.
Mais bu mu
Moom mii bi ñu koy jox meilleur lutteur.
Ah, jàpp naa ne du ko may ci gratuit ci li ma jàpp boobu,
Ah, maa moom.
ndax moom bàyyiwul bëree ba léegi, mu ngi fi, pare na pour bëree.
Moom mii ñu koy jox meilleur kii traditionnel. Ñu bokk benn table Youssou Ndour di tëgg soirée ba.
Est-ce que bu daanoon Reug Reug, lu mu dee dee 40 000, 60 millions wala soixante dix millions dina fanaan këram?
Moom mii maar nee na ma xale bii nga àndal tey, mu ne ma mu ñëw ci kanam tuuti
Bombardier bu daanoon Reug Reug, combat am ak Boy Niang day taxaw, di nga ko dégg.
dina bëre ñëpp.
Di nga dégg combat am ak Modou Lo, wala di nga dégg revanche am ak Balla Gaye, di nga dégg revanche am ak Tapha Tine.
Te yoon wi ma gis mu tegu ci, mu ne ma mu daan ne ma ñëpp lay bëreel.
Ñaata la fay fayu? Du 70 millions wala 60?
Loolu bi ma koy wax keroog, moom lañ def meilleur lutteur de l'année.
Léegi kanaa nag du bàyyi kase boo xam ne mu ngi koy xaar ay 70 millions, 60, di dem di combine.
Ah, kii journaliste bi ko def, ah, xaw ma nan ñu tuddee
Lu mu combine, même buñ ko doon fay pour mu daanu, du kenn. Gëm naa ne Reug Reug mi ak ay mbokkam duñ fay Bombardier mi 5 millions pour daan ko.
Youssou Ndour tëgg soirée moom mi mu wax ko ci xale
Ah, te Bombardier kanaa du bàyyi 70 millions yu ko war a xaar ci kanamam, ah, mu naan day dem di combine.
bi, ñoo bokk benn table.
C'est que il faut nit ñi ñuy jox nit ñi seen mérite yu ñu am.
Ñoo yabaate.
C'est que nag réew mi moom bëgguñ liggéeykat, maanaam caaxaankat lañ bëgg ak kuy wax waxu caaxaan ak kuy fo. Man li ma waxoon, ñaari mbër yaa ngi nii, dañu ànd liggéey ci ngor ba événement bi toll fii, mu réussir ci jàmm. Keneen ku ciy wax leneen, sa xalaat ngay waxee rek, te nit lépp looy wax rek war nga ko xalaat, science ko.
Mais kenn mënu leen tere wax, bàyyi nañ leen.
Waaw, non, man kenn man bi nit ñi waxee na ma yow ñaari mbër dañ combine, kem ku ma ci wax benn question laa lay posé, dama ne naan kon combine ci ban côté?
Dëgg yàlla.
Ndax nit ki bu ngeen di combine da nga koy fay. Nit du ñëw di la may di ba sànni ay millions ci àll bi. Mbër moo daan sa kase yokk. Kii bu daanoon combat 60 millions, 70 millions mu ngi koy xaar, dina ko bàyyi. Ah, nañu waxante dëgg.
Mais sa costume bi dafa rafet.
Waaw, costume moom may borom promoteur yi, gis naa ñu ci bari léeg-léeg ñuy sol ay costume.
Yaa ngi Reug Reug, ku costume gën a jàpp yaa ngi Reug Reug.
Mais jam lu ko defee fi ci palmarès.
Non, costume.
Muy luy sa waay boobu neen lu la dese ci palmarès.
Man day ma.
Takk jabar la la bëgg wax rek.
Palmarès am lu si des.
Comme à l'occasion de chaque fête de Noël et de fin d'année, Welma Boutique qui fait toujours plaisir à ses fidèles clients. Du miin ngeen Welma ak décembre. À partir du 17 décembre jàpp le 17 janvier, Welma Boutique mi ngi en promo. Moins de 30 ba 70 % ci ay njëgam. Costume de classe yi ngeen doon wër fu ne am na ci Welma Boutique. Sañse yu am maana. Am nañu ay chaussures basket ak ay chaussures classiques. Matériel sportif am nañu ci ba mu doy sëkk. Maillot, blouson, accessoire u sañse yi nag loo ci bëgg am na ci Welma Boutique. Parfum de classe yépp nga ci Welma Boutique. Welma Boutique, Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbéjee Fay. Wala ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste.